أيس من الله من نجي ولي إبليس إذ ناديته بيا ولي. نفى لغير الله ما في.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi diin rabbil alamin. Ama baxdu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, tey Yakhine TV ñëw na tey si dëkk bu màgg bi, di dëkk bu sell bi, di Touba. Sànq la ñu doog a egsi, mu dëppoo tey ak 12 ci weeru safar. Ñu jëm nag bis bu màgg ba di 18. Di siyaar ñëpp nag, di sant bu baax a baax si tawfeex gi nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala defal nañu ko mu teew, ñu teew si dëkk bu màgg bi. Di ziar bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir, sama borom dolli ko dëgëral ak mboolemu njabootu sëriñ bi yëpp. Waaye di ziar bu baax sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall mi nga xam ne tey moo toog si jataayu maam Cheikh Ibrahima Fall Xalilullahi Babul Muridin. Yàlla na ko sama borom dëgëral ba lépp luy liggéeyam si Cheikh Ibra mu àggale ko si sagoom. Waaye di ziar bu baax sunu sang bu tedd bi, di sunu kilifa, di sunu lépp àdduna ak alaxira, di soxna Saybata Aydara bintu Muhammadul Mahdiyu Abdullahi al Yaqinul Mubarak Seydil Alamina Turan. Yàlla na sama borom doole ko bàyyi sunu kanam te doole ko dëgëral bu baax. Di siyaar bu baax mbooleem rakkam yu tedd yi, muy soxna Salman Aydara ak soxna Bintu Soqra Aydara. Di siyaar mbooleem jullit yëpp ak taalibe yi si bis bu màgg bi nga xam ne jëm nañ ko, muy 18 ci weeru safar. Kon tey ñëw nañu si ndigalu soxna Saybata Aydara bintu Muhammadu Abdullahi al Yaqin, ànd ak Yakhine TV te ki nga xam ne moo yor xarala gi di Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin Ñang, waaye ànd ak sunu mbokk taalibe di sunu lépp sëñ Maodo Ndaw. Tey ñoo ngi fii si pàkk bu sell bi, si jumaa ju màgg ji, di waajal nag bis bu rëy, muy bisu lislaam gi yëpp, di bisu yoonu murit gi yëpp, di bis boo xam ne màgg na lool si Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, di bis boo xam ni rëy na lool si Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama almahdi fi axiri zamani. Waaye di bis boo xam ni mboolem gaañu baax ñëpp seen mbégte tàbbi na si bis bi, muy 18 ci weeru safar, nga xam ne si la fi sëriñ bi bàyyi ko woon, daa ji dem si tukki géej gi, muy tukki bu rëy boobu nga xam ni am na 7 at ak lu topp si géej gi, lépp rek ngir liggéeyal lislaam, liggéeyal sangam bu tedd ba Muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka. Kon bis boobu la ñuy màggal, bi nga xamee ni dellusi na lam sa wax ñëpp dégg nañ ko, muy képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, bis bi nag ma si sant la Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Kon Yakhine TV egsi na si ndigalu soxna Saybata Aydara ak mboolem ëxli Yakhine yëpp, ñu ñëw teew si bis bi, si màggal gu rëy gi, di màggalu lislaam, di màggalu mboolem jullit yi yëpp, rawatina yoonu murit. Kon ñu ngi nag war a door liggéey bi incha allah, di fas yéene bis bu Yàlla sàkk ba keroog 18 dina am lu ñu leen indil si programme bi nga xam ne fas nañ ko yéene waxtaanee si màggal gu tedd gii. Kon safar mooy sunu ndimbal, mooy sunu yërmande, di ndimbal ak yërmande jullit yëpp, ndax sëriñ bi bi muy dem ngir lislaam mucc rek moo taxoon mu dem, ndax bi muy jaayante yoonu géej gi Ñett tax mu sóobu yoonu géej ba sa njëkk mooy ngir mu agsi si boromam, agsi goo xam ni day see ba jeex takk si boromam, boromam tamit see ba jeex takk si moom. La sa topp ëllëg yomal xiyaamatul akbar, lépp lu ñooñam moo ñu mucc si sawara mën a dem tabbi àjjana. Waaye ñetteel ba nag la tax dëgg-dëgg mu dem muy nekkatu liggéeykatu Muhammadu Rasulullahi ba faw, loo xam ni zahiran wa baatinan, àdduna ak alaxira ba faw. Kon yàlla nañ ko sama borom fayal, yàlla nañ ko sama borom dolil ay ngërëm bu baax a baax a baax a baax, te taas ñu si barkeem bu baax. Kon ñëw nañ si pàkk bu sell, ñëw nañ si bis bu rëy, ñëw nañ si bis bu màgg si Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Incha allah dinañ si waxtaane sunu sang bu tedd bi Muhammadul Mahdiyu Abdullahi al Yaqinul Mubarak, digganteem ak sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall Xalilullahi Babul Muridin, jëfam si yoonu murid, taxawaayam si yoonu murid ak farloom si yoonu murid, yooyu yëpp incha allah dina leen ko indil ànd ak Yakhine TV si mbooleem bis yi nga xam ne nekk na sunu kanam. Mu nekk ay bis yu màgg, nekk ay bis yu wàccaay. Kon tey jii gis ngeen ni ko maam Yakhine indee, mbooleem àdduna ñëpp ñu ngi xaar bis bi, ànd seeg yéen a ju sell di ko waajal waajal bu kawe si Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Tey ñoo ngi nii si xolu Touba si jumaa ji, ku nekk gis na dem ak dikk bi tubaar fa kàlla, te loolu yitte yi yëpp jëm nag si bis bu màgg bi di 18 fan si weeru safar. Kon sëriñ bi yàlla nañ ko sama borom doole fayal bu baax a baax a baax. Waaw, safar sama borom dolli ko ay ngërëm yu takkoo takkoo takk ba ay ba mbébétam si ëllëg bis penc ci mboolem xeetu Muhammadu Rasulullahi yàlla mën a àggale lépp. Kon safar weer wu màgg la, weer wu tedd la, weer la woo xam ni mboolem njaqare ak tiis yi yëpp si lañ ko teggee. Kon egsi nañu. Lii nag dafay nekk ak nuyoo, dafa nekk ak yëglu si Yakhine TV. Yoo xamee ni namm naa moom sëriñ bi, namm na jeex tàkk si boromam, àgg si yàlla ak bi nga xam ne moom la bëggoon mu àgg fa. La sa topp mu mën a ràmm mbooleem ñoñom ëllëg yomal xiyaam akbar. La sa topp mu mën a doon xaadimu rasulillahi ba faw. Kon loolu moo sabab yoonu géej gi. Mu nekk nag ay natt yu tiis, ay natt yu tar, ndax bi ñu xoolee natt yëpp xayma ko toll na si 285. Mu dëppoo ak mbooleem laaya suratu Baqara si alxuraanul karim. Bi nga xamee ne nag jóge na si tukku bu màgg boobu, kon si la indi sëriñ bu rëy bi nga xam ni jëlal naa yoonu murit, waaye lislaam gi yëpp tey ñu ngi siy jariñu, àdduna ñu ngi siy jariñu, àllaaxira ñu ngi siy jariñu. Ndax wax na ni saa bu màggal gi teroo, ajjana si boppam sa borom day yokk xéewal yi, day yokk teraanga yi, ba ñoom ñëpp danañ xam ne ak soppiku am na. Loolu kon si 18 fan si weeru safar si la sa borom defal waa barsàq, si la leen defal loolu. Kon sant war na yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, julli si Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, waaye sant war na si Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul akbaru ridwanullahi alayhi. Di siyaar nag ñëpp, di leen wax ne nag ak ndorteel la, ndax màggal gi c'est une journée de grâce et de réjouissance comme ni ñu ko waxee. Bis la boo xam ni sëriñ bi da see digle ñu siy bernde, maanaam di siy bégale moo leen mbindeef yëpp, amul xëj ak seen. Kon si la waxoon ni képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, li ko dalee si ginaar ba si gileem na nga ko lewatal, ñu màggale ko bis bi, santale ko si yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Kon jéego yooyu tey jii moom la Yakhine TV tàmbali si dëkk bu tedd bi, di fas yéene nag comme tey ak ndorte la, waaye dinañ dem ba gën a dinañ dugg bu baax a baax a baax si mbiru sëriñ bi, dugg tamit si yoonu géej gi, waaye dugg tamit si sang bu tedd bi Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin, taxawaayam ak liggéeyam si yoonu murit ak si maam Cheikh Ibrahima Fall ak ay jëflanteeg digganteem ak sëriñ bi, yooyu yëpp nañ koy indil mbokk taalibe yi incha allah balaa 18 fan si weeru safar. Di siyaar ñëpp nag, di baalu ñëpp àq, tey ñaanaat si Mouhamadul Muntaxal Bachir, sama borom dolli ko dëgëral te bàyyi ko sunu kanam. Noonu lañ ko ñaanale sëñ am na Modou Mbende Fall, waaye noonu lañ ko ñaanale soxna Saybata Aydara bintu Mouhamadul Mahdi Abdoulahi al Yaqinul Mubarak. Kon Yakhine TV ngoog, képp koo xam ni bëgg nga ñoo seetaan, ñoo ngi si internet bi, ñoo ngi si YouTube bi, Foo mën a nekk si àdduna di nga mën a am connexion nga jot si Yakhine TV. Képp koo xam ne tamit bëgg ngaa jokkoo ak ñun, numéro bi ngeen gis muy daw si écran bi, incha allah boo ko wootee di nga jot Mouhamadou Abdoulahi Yakhine Niang, nga xam ne moo yor wàllu xarala gi. Kon bis bu màgg baa ngoog, Touba ak yoonu murit ak l'islam ñëpp ñu ngi koy waajal si anam bu mu gën a selle si ndigalu Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Mu nekk nag bis boo xam ni lañ sa gën a bëgg ginnaaw bernde yi di jàng alxuraanul karim, waaye tamit di jàng xasaayid yi, def ay salaatu ala nabi, ay istixfaar yu takku, ndax bisu sell la, bisu ngërëm la, bis la boo xam ni lépp lu si waay feeñ doon na bëtu ba mukk àdduna ak alaxira. Waaw, di ñaanal bu baax soxna Saybata Aydara, yàlla na sama borom dolli ko dëgëral, yàlla na sama borom dolli ko bàyyi sunu kanam bi jaay Muhammadul Mahdi Abdullahi al Yaqinul Mubarak.